Jaa ngeen jëf Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, ñu ngi lay nuyu di la kontaane bu baax a baax. Passe partout, jaajëf Mame Dieye. Aziz bu mënee wàññi wax ji, bu ko mënul na génn ci biti. Yéen seen journal des faits divers xalaas ci beneen numéro. Képp kuy auditeur, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax ci bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel 94.0. Baan, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, man namoon naa la.
Ala raw.
Lool, waaw, namoon naa la trop.
Weekend bi dafa xaw a gudd.
Est-ce que namoon nga Njaay?
Waaw, kii non, kii sama frère.
Tuuti rek, ah, tuuti rek wala?
Non, non, bu baax.
Kon moom nga gën a namoon ka man.
Ah, yéen ñaar ñëpp namoon naa leen.
Njaay, ñu ngi lay ziar, l'homme fort de
Ma xëy ci ay wax. Yéen ñaar ñëpp namoon naa leen.
Ay Aba, Yàlla mi ñuy may jàmm ba ñu yeew ci jàmm, Yàlla na ko Yàlla yokk. Njaay, fi ngay wokk noonu fan la?
Wokk ma fenn daal.
Day dugal ci poosam.
Loxo bee ginnaaw trop.
Non, man mi koy gis nii, waa kay maa ngi gis.
Waaw, defe noonu day wokkatu. Non, dara néew ci sax. Ku bëgg a wokkatu da ngay wokkatu, dara néew ci. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi rek. Aba, ñi ñëpp am jàmm. Jàmm ji ñuy xëyee, Yàlla na ko Yàlla def ñu yendoo ko, fanaane ko. Yàlla mi borom jàmm, Yàlla nañu Yàlla may jàmm, yokk jàmm ci bërëbu liggéeykaay yi, ci biir kër yi, ci biir néeg yi, ci fépp rek. Waaw, ñëpp jàmm, happy.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, amiin.
Amiin, amiin.
Jëf waay.
Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax, Ababacar. Maa ngi nuyu waa Sénégal. Maa ngi nuyu également Mamadou Ndoye Bane. Di nuyu partenaires yi ñuy àndal ci xalaas. Doore ko comptoir commercial de plomberie du Sénégal.
Waaw.
Nga xamante ne ji moom spécialiste sanitaire fii ci Sénégal waa réew.
Comptoir boobu soo ci nekkul actionnaire dina ma jaaxal, waaye comptoir bi Yàlla na yokk.
Amiin waay.
Ni nga koy waxee comptoir bi Sénégal, vraiment comptoir boobu Sénégal yëpp war nañ koo seet.
Man baax lu baan lu baax lu ne. Ku ma ca boole ma bokk.
Yaa nga ca.
Am na solo.
Waaw.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS sanitaire fii ci Sénégal ñooy spécialiste yi, ndax lépp luy jëm ci wàllu sanitaire dañ la ciy jaay bu baax bi, bu gën bi, bu bi mujjee génn. Ba noppi dañ la koy garantie. Lu ci mel ne tuyau am papex wala accessoire pex wala galva yu ñuy jaay, garantie 2 ans. Accessoire PVC évacuation, chauffe-eau électrique wala chauffe-eau solaire. Ay réserve d'eau dimension boo ci soxla, bu ndaw, bu mag, bu yem ci digg bi. Am nañ ay tuyaux d'évacuation yoo xam ne diamètre di 32 la commencé ba 400. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal ña nga rue Valmy angle Ngalandou Diouf. Am nañu également place fële ca rue Floris angle Grasland. Am nañu place également rue Tolbiac angle Faidherbe. Ñu mën leen a jot ci 33 821 14 80, 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Beneen partenaire ci xalaas moo di SIPEX, société industrielle papeterie express du Sénégal. Li ma koy faral di waxe, li tax ñu bari bàyyi ko xel moo di day ay doomi réew mi fii ñoo ko taxawal. Entreprise la boo xam ne ay jeunes sénégalais 100% ñoo ko taxawal, di ci liggéey lu am solo. Ñoo ñuy indil at mu nekk kay espoir yi, kay parents d'élèves yeeg élèves yeeg borom école yi di wër di ko xëccoo ndax baax gu mu baax ci njàng mi. Ñu mën leen a am ci LPM Bourguiba, LPM Sandaga, LPM mooy librairie papeterie Mohamed bi nekk Colobane wala Tilène wala Kaolack, GBS Mbour wala GBS bu Kaolack. Hello partenaire également, supermarché scolaire complexe bu ngande la ñu defal leen ko fii en face université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, immeuble Le Forum fa la nekk. Lépp lu ngeen soxla ci fourniture bureautique wala informatique, dem leen fa. Ngeen soxla yeneen i information, woo leen ci 33 ci 77 633 21 24 wala 77 922 26 53. Saabu Fanico it di ànd ak ñun ci xalaas, di ñu gunge, am ci taxawaay bu am solo. Ñu leen di remercier bu baax a baax. Tey wax sénégalais yi ñuy jëfandikoo Fanico, ndax lu ñuy wut ci saabu bu baax mi ngi ci saabu Fanico. Am na bu mag, am na bu ndaw, gaaw na xëpp, daf lay setalal boole kook di xeeñ lu neex, moom saabu Fanico.
Waaw, di ko fóote, di ko sangoo.
Waaw, mi ngi noonu. Di ci raxasu ndax comme corona bi.
Waaw.
Jamono ji kaay yi dañoo xaw a wala bëgg a yokkuwaat.
yokkuwaat
Nañuy farataal loxo yi raxasu. Waaw, nañuy farataal loxo. Loolu nag ngànnaayu saabu Fanico da ciy baax. Ci kër gi, ci toilette yi, ci mbedd mi, lu am solo la.
Loo indaale ban?
Waaw, xanaa njëkk a jaal ba Bouba Diop rek. Jaal ko Sénégalais yi ak ñiy football Sénégalais yëpp rek. Adduna yi bi yëpp, wax dëgg Yàlla. Ku bëggal Sénégalais yi la. Wax dëgg ku yàgg a seddal xolu Sénégalais yi la. Ni mu daan seddale xolu Sénégalais yi, Yàlla na ko Yàlla seddale xolam noonu ca àjjana. Waaw, weekend bi nag moom dama ci am weekend bu naqari ndax sama benn soxna daal ci da cee faatu, di soxna Awa Dia. Di jabaru Malay Diop. Nekk ca impôt domaine bu fi bu parcelle. Soxna soos nag dafa doon soxna su sori woon ci man, ndaxte su ma defaan xalaas nii ba pare, soo ma demee sama kër fa laa koy fekk. Sama xaritu soxna la, ñoo doon nekk guddeeg bëccëg, suba ngoon, mu wàccub liggéey ci àjjuma, ci samedi ji. Ñu koy jaal Malay ak waa Thiès ak ñëpp rek.
Yàlla Yàlla yërëm leen.
Waaw, di ko jaal sunu soxna.
Yàlla xaare leen àjjana.
Amin, amin. Soxna Awa Dia la tudd. Na ko ñëpp ñaanal, ndaxte soxna su baax la woon. Su daan digale lu baax la woon te daan tegu ci yoonu baax.
Man kii gis nga Ndiaye, man dama bëgg ñuy xool parfois suñuy doom.
Xool ci lu ñu nekk, xool fu ñu nekk ak yooyu. Tey jii bëri na ñoo xam ne ay fierté lañ ci réew mi, mais da ngay toog doo yàgg, dootoo leen dégg fenn, dootoo leen dégg ci dara. Nga jékki-jékki rek information bu metti bu mel ni bu Pape Bouba Diop bi wàcc suñu kaw, te ma déggoon ni dafa feebaroon temps bu yàgg. Loolu tamit ma waaw.
Effectivement.
Bëgg naa ñuy seet.
Loolu bari na. Te loolu nii, loolu lu maa ngi ci félicité, parce que da ngay dégg nit ku nekkoon ci lu baax. Jékki-jékki dootoo ko dégg. Nga toog quelque temps ñun la gaañu na. Te doo yëg ak feebaram kii. Am na ci kenn koo xam ni képp kuy animateur wala képp kuy nitu rajo koo xam ne def nga plus de 15 ans ci média, xam nga ko. Te mi ngi tëdd feebar, te bërki démb laa ko yëg. Te naw semaine bi xam naa naa ko seeti. Muy Siaka Camara. C'est un animateur bu mag la. Nekkoon na Walfadjri, nekkoon na Environnement FM, nekkoon na Océan FM, daan na animé. Animateur yu yàgg yi xam nañ ko bu baax a baax. Te fa mu tëdd mënu faa jóg instant bi. War nañ koo seeti. Seeti animateur yëpp pour que ñu jéem koo jàppale mu jóg. Wax dëgg Yàlla.
Mais xam nga également ci nit ñi la.
Waaw.
Pape Bouba, il a toujours été effacé.
Waaw.
Pape Bouba moom, Même bi muy nekk équipe nationale, day football match am, def ca lam cay def, génn.
Il est comme ça.
Kenn dootu ko gis ci dara.
Ko dégg ci interview. Saay-saay bi sax Henri Camara moo ko daan dugal ci fecc yeeg yooyu. Mais moom noonu la mës a mel. Bi mu paree football it, dem na toog bitim réew, toog fa. En fait, ci jikkoy nit ki la.
Nit ñi la, éducation bi la, ak seeni habitude.
Voilà, ci nit ñi donc Ni mu ñëwee, ni mu dundee, ni mu Noonu la demee.
Noonu la demee.
Noonu la demee, dëgg la.
Doo ko dégg mu match am mu joxe ci loo ci xalaat.
Dëgg la.
Doo dégg mu critiquer match, doo dégg mu critiquer entraîneur. Donc voilà, nit aussi ku ci nekk ak sa dund.
Day def li muy def dem.
Am na ñoo xamante ne ji dañuy def li ñuy def, après dem toog jàpp seen jàmbur. Tey bu ñu la waxoon tey Pape Malick Diop fu mu féete.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la de.
Ah, dafa am ñoo xamante ne ji dañuy fës. Donc lu ñu dugg suba ba ngoon jot, nit ñi xam ko.
Ku nekk ak sa bind.
C'est comme genre El Hadji Diouf yi. Mais tey am na ñoo xam ñi ngi woon équipe nationale bu Sénégal. Tey bu ñu la doon wax fii la ñu féete, mais da nga naan moo indi rek, dañuy jékki-jékki rek dégg ci ñoom xibaar.
Dëgg la, parce que kenn xamul ci ñoom dara.
Loolu la, ñoom ñooy choisir dundee noonu. Ñooy choisir dundee noonu. Am na ñoo xamante ne ji tey bu ñu xëyee vendredi dañ naan lan laa fi mën a wax pour réseaux sociaux yi amee ma.
Wallaahi.
Am ci ñoo xam ne ñoom yàkkamti nañu tëj émission vendredi bi ba dem.
Non,
Loolu de grand bi la moom.
C'est que non, c'est que xam nga damay wax, damay non damay C'est que damay xëy di wax lundi ba àjjuma.
Sama grand bi la.
Xam nga su ma xalaatee ni week-end bi, samedi ak dimanche, à part samedi ci guddi kenn du ma dégg, te ginnaaw dëkk bi daa bari ay saagakat. Ma ne bàyyi ma may leen luñ saaga week-end bi jëm liggéey. Luñ saaga, maanaam luñ liggéey ci luñ nekkee, xam nga may leen tuuti activité ci réseaux sociaux yëpp, luñ bind ak luñ kii, xam nga.
Mooy activité.
Waaw, ah déet, ginnaaw amoo benn liggéey bu dul saaga nit ñi ci internet bi, man chaque vendredi ma may leen luñ saaga rek.
Àdduna moog loolu ànd.
Wàññi samay bàkkaar tuuti.
Waaw, lu As Thiam def?
As mii daa romb Mouhamed Ndiaye ca som foofa, dénku terrain, ni ko sama terrain bi maa ko moom, kayit yaa ngi nii, maa ngi dem Italie. Terrain bi daa jege kër Mouhamed Ndiaye. Mouhamed Ndiaye di ko xoole fi Mouhamed Ndiaye xëy na daal gis benn waay bu tàmbalee mool ba yëkkati. Te du As Te téere bi ñu ko dénk.
Ci terrain bi ñu ko dénk.
Nee na waa ji lii dañ ma ko dénk, ki ma ko dénk nga Italie, waa ji faalew ko, te tabax baa ngay jóg, te moom yoratul numéro As, yoratul numéro jabar As, ndax numéro yi portable ba mu ko joxoon dafa réer, te bëggul. Nee na As ñëw ni ko li ma la dénkoon wattu woo ko, mu mel ni complice la ci affaire bi. Moo tax mu bëgg di ñëw ci rajo bi woote walla pour que As su ko déggee xam ne terrain ba mu ko dénkoon am na ku koy tabax. Te Njaay ñu bëree bëri bàyyi nañ fi terrain, soo ko wattuwul gaa yi tabax ko.
Waaw, léegi.
Waaw.
Ñu ko déglu ñu xam ndax As a jaar ci ginnaaw di ko tabaxlu.
Waaw, déglul.
Man la Maam Góor, Maam Góor Guèye. Man maa ngi dëkk Kër Massar Extension, en face Apix, quartier Maron. Benn waay bi ñuy wax As Thiam, As Thiam moo ma dénkoon terrain fii ci sama koñ, sama wetu kër. As Malick nag terrain bi, As Malick nag moom mu ngi nekk Espagne la nekk, mais waa këram ñu ngi Louga. Joxoon na ma numéro am Espagne, mais sama téléphone dafa yàqu, numéro ba dem. Même numéro jabaram ca Louga joxoon na ma ko, numéro ba amatuma ko. As Thiam nag terrain bi mu ma dénkoon, man la Maam Góor, terrain bi mu ma dénkoon am na ku koy tabax. Ñëw naa, wax naa ko ne ko terrain bi man lañ ko dénk, waa ji faalewu ma, ma ngay liggéey liggéeyam. Gas na ba samp poto ye, ma ngay waaj a commencé tabax. Tey ci lënd bi dina commencé tabax. Aw man nag mënumaa sore moom ndax aw ma benn kayit, mënumaa dem ci moom yoon ndax joxoo ma woon benn kayit. As am na sa terrain ba ñoo ngi koy tabax, ne fa na nga fexe nga woo ma baa nga yónni sa nijaay bi nga ne woon, bi nga sa nijaay bi nga boole woon ak Kër Massar, moom tamit yorutuma numéro am. Dem naa, wër naa ko Kër Massar, gisuma ko. Kër As Malick fi, As Malick terrain bi mu dénk ak sama kër 100 mètres la moo tax suñu diggante 100 mètres. Moo taxee sama kër dama koy séen. Xam nga kooku bu ñëwee fekk ñu tabax ko ba pare rek dina ma mën na wax ne na yow gisoon nga ko wala complicité, xam nu ñu koy waxee aussi. Waaw, mën na ma ci am moo kii mu ñaaw ci njort yooyu daal, moom laa doon bañ. Moo tax dama bëgg see wax su àq rek.
Xool naa ci Face bi, def naa lu ne, mënu ma ko jot. Terrain actuellement fii ñi ngi jar 10 millions. 10 millions la terrain yi jar fii fi mu nekk nii. Xam naa ne borom bu ko déggoon dina bàyyi li muy def mu ñëw fii, ndax xam naa ne 10 millions terrain bi mënu ko am, du ko gaaw a am Europe. Affaire bi comme sama kër ak terrain bi ni ma la ko waxee woon rek, dañuy séenante. Vraiment waa ji bi ñuy fekk ñu tabax terrain bi, dina ma wax ne ma yow bañ ko tabax yaa ngi ko doon gis.
Mbir maa ngoog. Ah Ndiaye Aba, dafa am ñoo xam dañuy nekk fii di doon ay jaaykat terrain, jël terrain ba jaay ko 15 nit.
Mais moom xam nga lu mu war a njëkk a lijjanti.
Waaw.
Bu weesoo li Aba wax, dem police.
Waaw.
Bala yëf yi miir bay gën a jóg.
Waaw.
Na lijjanti ndax du as mi ko dénkoon kër gi.
Ah.
Moo jaay kër gi ba ki mu ko jaay ñëw di tabax.
Waaw, loolu Waaw.
moom tant que déggul as rek. Du ci mën a am lu leer.
Kon na as leeral lii nii.
Naa nag bëgg as dégg ko moo tax mu ñëw fii.
Mais moom lan moo tax Mais moom du yegg ba ci ki nga xam ne mu ngi raax, mu ne ko yow lu tax ngay lu tax ngay Ah.
Wax na ko ko waaye faale wuñu ko. Faale dañ koo faale wul.
Waaw, kooku nag moom it na ko leeral tabax bi fu mu ko teg.
Ah, wax dëgg yàlla.
Waaw.
Parce que kii tey bu doon nitu histoire la.
Mu waxtaan
Bu doon Aba mi ma xam ci histoire bu bare bi.
Waaw.
Waaw.
Kon tey jii.
Kenn waxatu
demee na neneen.
Waaw.
Kon kenn waxatu ko.
Mais Ndiaye, ñun nag dañoo am benn habitude boo xam ne amuñu ko. Il faut ñu faral di waxtaan quoi, nga ñëw laaj ma, ma expliquer la ci yar ak teggin, ne la li tax may tabax mooy parce que mais ay ñàkk kersa ak yooyu.
Gars yi fii, gars yi dañuy mer rek. Aba, Aba. Gars yi dañuy mer rek.
Laaj naa la kay lan moo tax ngay tabax, nee ma c'est que lii la ak lii ak c'est que li nga may wax sax mën na tax.
Gars yi dañuy mer rek de. Aba Gars yi dañuy mer rek.
Comprendre de.
Gars yi dañuy xëy na mer.
Lu tax ngay tabax ngay wax nit mu ne sa yoon nekk.
Lu rapport bi xaw noo tudd nga mer. Lu tax ngay tabax nga mer. Kuy sa yaay nga mer. Fooy liggéey nga mer. Nit ñi dañuy mer rek, mais defal li nga war a def rek.
C'est compliqué.
Daaru Musti fan yii passé, semaine passée, waxoon naa la nii amoon na benn boy buñ fa coroon ba mu dee ah.
Dafa am kenn kuñ fa reer.
Waaw, déglu.
Moom ba mu génnee ci néeg bi, mu jëm fii ci siwo bu am ndox, mu naan ba mandi, fekk xale baa ngi fo, mu dow, xale bi dow, xanaa dema seen may ñibbisi. Mu dow jëm ci si man rek, mu taseeg moom, gor ko benn jaasi. Ba mu ko goree, ma ne ko way rey na, way rey na sama doom. Mu geestuwaat, mu doppaat jëm ci man. Man it dama mujj daw, dama mujj daw yuuku jëm ci dëkk yi, yuuku ba nit yi wëllu ma fii. Loolu laa fi gis de démb ba léegi nag mu ngi ñëw ci dëkk bi, wende bi muy yër rek, waaye man wóolu wu ma ko woon sax moom. Wende bee la jógee, fii la jógee, sunu mbokk la. Waaw, bii mooy ñaaram, bii mooy ñaaram. Gorom na fi gorom, waaw, yàggut sax, day doog génn kasu, waaw.
Moom nu mu tudd moom?
Ousmane Sow.
Ousmane Sow la tudd, mooy ki rey xale bi. Xale bi nan la tudd?
Amadou Sow. Mu bàyyi Amadou di mooy nijaayam.
Ah, moom kon bu ñu déggee cousin am la daal di rey.
Waaw, mag yee ko jàpp yeew ko, waaye moom ba mu gore xale bi dafa yegg tund wi rek toog foofu. Foofu la toog bi ñu ko fekkee foofu nag, mu bocci jaasi bi bëgg leen gor. Am ku ko dóor sax, am na ku ko dóor benn wet, mag yi daanu ci moom, ñu jàppa ko ba yeew ko, ñu woo gendarmerie mu ñëw. Moom dong lañu am ci doom.
Baayam kennal ci yaayam, ñoom dong lañu am. Moom mii Amadou Sow faatute, maama mu ngi nii, moom dongal am. Ya baayam kenn la ci maama. Nakkari lu ñu nakkari am nañ ko. Gis nga man mii di wax, ki ko cor sama doom la, wante moom de ko waxoon dana ko def, danaa rey maamam ba maam nijaayu baayam mballa baayi baayam, danaa ko rey. Rey na seet bi nag, léegi jël na deretam. Lii de kam buñ munoon indi lii, xam naa ne lii ci kanam la jëm, wante jëmul gannaaw. Buñ ci deful dara dana ëpp nii, ndax lii seen woon na dana am.
Maire bi li mu wax lu leer la wax, Ndiaye.
Waaw, léegi lu mu wax foofu noonu?
Règlement de compte lay nirool de. Booy nee na kii rey xale bii. Reyoon na goroom. Ñëwaat tey rey cousin am. Te moom ba mu avant mu koy def waxoon na ni Dinaa rey maam wa wala voilà.
Naa rey maamam.
Mais jàpp nañ ko nag. Bii moom jàpp nañ ko. Bu njëkk ba lañ jàppaguloon ka te terrain football ba ka fekkoon booy muy football mu kii ko mu rey ko boobu ca Daaru Musti la. Kooku jàppaguñ ko ba léegi. Mais kii nii jàpp nañ ko. Mais defe naa ne affaire bi ci biir yi mbokk la. Te avertiroon.
Léegi comme yow da ngaa jege gendarme yeeg policier yeeg yooyu, say waay lañu.
Waaw.
Fa mu benn affaire muy dégg ay 353 personnes yu ñu séquestré woon, gendarme yi jàpp leen.
Waaw. Mooy waa problème Waaw, awma ci information, amaguma ci information parce que li ma nekkoon ci dëj tax.
Amoo ci information?
Parce que dégg naa ko, danaa ko nii rek, mais taluma ko woon, maa ngi woon ci dëj bi ak ñoom seen. Mais ni ko nit ñi dégg, gis naa baal benn communiqué gendarmerie ni ñu ko defee ci journée yi ñu ko expliqué, mais milieu boobu ñuy wax foofu ñu xam naa fa.
Foofu moom xam naa fa, mus naa faa dem, gisoon naa ay nit yu fa nekkoon. Boobu jamono yooyu nag yàgg na.
Yëgoo li xew?
Déedéet.
Seetal ma Lamine Ba. Léegi ma wax la ko, seetal ma Lamine Ba. Ma wax la li lëmbee réew mi jamono ji.
Coow lu bari li.
Coow lu bari li. Xoolal ma Lamine Ba.
Kaa bi foofu fan la, fan mooy kaa mooy kii bi nekk Géejawaay.
Am na Géejawaay.
Waaw.
Am na Wakam.
Waaw, man bu Géejawaay bi nag laa xam.
Am na zone B.
Waaw.
Am na fan également Malika.
Voilà, waaw, bu Géejawaay bi moom.
Gendarme yi daal ñoom lañ signalé benn ay moto yuñ sàcc. Ñuy wër moto yi, di wër moto yi, di wër moto yi. Ba am kenn ku ñu jàpp.
Waaw.
Koo xamante ne ji bañ ko jàppee.
Waaw.
Nee nañu dañ koo fekkee ak yamba.
Waaw.
Mu daw làqatu ji kër Serigne Moudou Kara.
Waaw.
Doomu Serigne Moudou Kara ci boppam moo ko jël yóbbul waa gendarmerie.
Waaw.
Ci la ñuy mënee enquête bi nag ba gis ci ay nit yoo xam ne dañ leen a dugal ci kër, séquestré leen, di leen maltraité. Ñoom waa gendarmerie ci boppam. Ñoo joxe information bi, def déclaration bi démb fële ca diwaanu Ziguinchor.
Waaw.
Bon, dommage que Lamine Ba, mais moom su ñëwoon dina la ci jox ay explications yu gën a leer. Voilà, mi ngi noonu.
Lamine Ba. Waaw.
Déglul Aba, Lamine Ba dina la expliquer li xew dëgg-dëgg daal en détail. Xaaral tuuti ñu xoolandi.
Gars yi ñu ngi ci.
Voilà. Ay ci Ablaye.
Lépp ngi tukkee ci ab enquête bi nga xam ne waa section recherche ñoo ngi ko doon amal ci benn sàccub scooter bi nga xam ne amal nañ ko ci guddig 26 dem 27 ci weeru novembre bi ñu ne. Waaye ci Wakaam moom sax, bu ñu fa demee, li ñu fa fekk jéggi na dayoo, bu ñu sukkandikoo ci ay kaddu colonel Pape Diouf, moom mooy rek kaddu gendarmerie nationale.
Dañu fa fekk lu tollu 18 gone yoo xamante ne nii lii yéeme ci mbir moomu mooy ñooñu fa ñu nekk dañu leen a tëj, di leen toroxal. Boo gisee ñi nga xamante ne nii ñii dañu coo am ay gaañu gaañu, ñii feebar ba mënatuñu dara, da ngay am yaakaar ne njort ne dañoo tàggox seen sago, tellement li ñu leen tëj foofu ak li ñu leen di mettital dafa maanaam wëlbati seen xelaat.
Élément yi section recherche bu gendarmerie wéyal nañu li nga xam ne nag moo di seen l'enquête, waaye dem nañ ba gis yeneen ñetti bërëb yi nga xam ne ñoo ngi fa teg ay loxoy doomu aadama, di leen teg ay métital.
Ñu dem ba Géejawaay, dem ba Malika, waaye tamit dem zone B. Fekk nañ fa ay gone ak ay mag yoo xam ne ci même toogaan bi nga xamante ni moom lañ fekke woon ñi nekkoon Wakaam Mamel ci la ñu toogaan. Mu am aussi ñoo xamante ni dañoo feebar, ñii xaw a sax tàggoo ak seen xel. Ñooñu toll nañ ci lim boo xamante ni mot na 353.
Waa gendarmerie bu ñu woyalee seeni l'enquête, dem nañ sax ba teg loxo kenn ki nga xam ne jàpp nañ ne bokk na ci ñi nga xam ne nag responsable lañ ci mbir mi.
Ci yenn responsable yi nekk foofu itamit, am na ci koo xamante ne nii dañoo fekk fi mu nekkoon ay paquet de chanvre indien lu toll ci mooy yamba lu toll ci juróom benn. Te kooku dafa jot a daw dem làqu ci kër Serigne Modou Kara. Nga xam ne doom ji ginnaaw si moom moo ko delloo si waat, jàpp ko, indi ko section de recherche, ndaxte commandant de section de recherche daf ko digal ne ko nañu ko indi.
Jamono ji nag gendarmerie teg naa loxo 43 doomu aadama yi nga xam ne njort nañ ne seeni loxo laale na ak li nga xam ne moo di mbir mi. Ci jamono jooju nag ñu ngay wéyal l'enquête ba. Lamine Ba.
Leeral yaa ngi noonu. Loolu moo lëmbee réew mi jamono ji.
Ah, man lii fu man moom.
Yow foo ne woon foo?
Xaw ma lii xew ci réew mi.
Ah, en tout cas ba kon enquête baa ngi continuer ba léegi nii, ñu ngi continuer jàpp gars yi.
Ren daal rassemblement la ñuy bañ, may xaar ba kenn arbre de Noël fi rek.
Ah, wax nga dëgg de, parce que
Daaw fii laa nekk sa marché arbre de Noël yi, ku yëngu mën a joxal Aba. Dara ci commission aw ma ko. Ku yëngu arbre de Noël.
Ndiaye.
Ah, man commencé nañ maa laaj numéro bi de man.
Mais Ndiaye, na nga xam ni nit ñi seeni xol féexul.
Waaw. Waaw.
La at mu ngi nii presque.
Waaw.
Nit ñi toog seen kër, jàpp seen ñàmbur, xale yi.
Waaw.
Nan leen féexal seeni xol ba tey, respecter les mesures barrières, takk masque, di raxas seen loxo. Ñëw toog ñu ambiance leen, nu reetaan.
Doo ko man ku ma ne arbre de Noël, ma ne ko Youssou Ndour da ko koy tere.
Man c'est que arbre Noël sax dafa warul am ndax
Ndiaye yaa bon.
Ah, daaw li ma ci
at mi neexul. Ndiaye Aba, at mi ci boppam moo neexul fii, kenn waru fee arbre de Noël.
Garab gi.
Man sama xarit yi, sama mes meilleurs amis, sama xarit yu baax, sunu waajur yi ñëpp ci at mi lañ faatu.
Ci yoonu xale yi.
Arbre de Noël garab wuy ma.
mais
Arbre Noël.
Arbre gi garab gee rak.
Garab gi ci boppam, garab gi ci boppam na faatu ànd ak année bi dem yoonam.
Léegi daal man li ma la jox comme idée Wuy ma, li ma leen jox comme idée.
Bu ko fi arbre Noël de. Waaw.
Mooy comme fii tey am na, ñun nañu créer tey fii
Tey fii moom bu ñu ko créé day mel ni yëfi yuus lañ laal, nañ laal.
Ma ne la
fee suba.
Baat olof la de.
Lan ci?
Fee suba.
Xam nga tey fii dafa am.
Waaw.
Non, fii tey.
Waaw.
Am na.
Waaw.
Ñun dañu créé tey fii.
Tey fii.
Waaw.
Wax nga dëgg de. Ban heure fa ak luñ cey def?
Kenn duñu ci mën a toppee.
Loolu luñ, waaw, luñ ciy def koy way.
Contenu bi rek ñun.
Man xam nga gisoo sama way yi, sama way yi.
Sponsor yenn fee laay laa du xam fan lañ ko jëlee.
Gisoo ma dugg Man dugg naa studio.
Sponsor yenn fee.
Wala sooy def arbre de Noël daal nga woo ma, man may yor way wàllu way.
Baan arbre de Noël yi pour xale yi la, baleen xale yi féexal seeni xol. Ña ca war a mos di ci mos, yóbbu seen kër ñi seen portable yàq.
Yàlla na Antoine Diome
tere ko. Antoine Diome daal.
Yàlla na Antoine Diome interdire arbre de Noël.
Moom moo ci kan?
Na ko ministre bu bees.
Ah, moom la ñu Aly Ngouille booleel mu war ñoo wax.
Allô, président de la République, président du Colorado, Colobane, Alexandre Résidence de Victor Hugo, président de la République, yaa ngi bala la République, muy résidence du président de la République, bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Cap Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Sama ne ko xanaa yàgg. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1960 ba 80, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000, 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat. Mu xaan ba am kii woote bëgg jot président de la République, kooku kan la war a doon, fan lay woote? Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def?
Sant Yàlla ba. Joxal tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Bada Silla, Jëleerlu Silla, borom Zeyna Production.
Waaw, sëñ bi Silla, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax.
Ah, sëñ bi Silla, woote woo fi woon ay jamono?
Waaw, woote naa fi jamono yee.
Waaw, lu waralaat woote tey bi?
Woote tey bi nag dafa am loo xam ni maanaam man askan wi ma tax a jóg.
Comme?
Te askan wi buñ ma taxee jóg rek, sama kàddu daal di jóg. Damaa am lu ma seetlu.
Waaw.
Du corona de, damaa soj rek.
Toxo toxo.
Soj mu ñor laa soj ñii. Ñun dey tund wi nu nekk.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi doon mas, ñu ngi mas sawu. Ndax corona bi mi ngi doon jeex.
Waaw.
Waaye nii ma seetlu fan yi, mi ngi jógaat te ñun ñoo ci war a am ay matukaay.
Waxoo jàmm, waxoo jàmm de.
Ah déet, damay wax de.
Ah déet, ma ni sëñ bi waxal jàmm.
Dama ni nañu def ndànk. Feebar bi jógagu fi ba léegi. Nañu respecté geste barrière yi.
Waaw, ba léegi du sénégalais ñu ngi koy def.
Déet, waaye ba léegi dafa des. Boo génnee ci dëkk bi ñuy takk masque mën nga leen a wàññi. Te loolu du yoon.
Yow foofu nga jàpp ne daal moom mooy indi mbir mi.
Non, li ci doy waar mooy raxasu ban daan raxasu bàyyi nañ ko.
Raxasu bi.
Léegi sel yi daan yor bàyyi nañ ko.
Robinet yi ñooy coupé ndox.
Robinet yi buñ coupé ndox, loolu nañ koy waaj laaj waa Sénélec. Waaye loolu ñun suñu yoon nekku ci. Man li may wax mooy en tant que citoyen dëkk fii ci Jëleerlu Silla. Boo xoolee suñu tund wi, lu ko dale Makka Barage jàpp Ngën Saar, jàpp Tanim Loo, ba bëggay dugg Masar 1 ba Masar 2, ba kër Modou Xari booba, kër Paate, kër Kodde, ba Jëleerlu Silla gii ma nekk, ba bëggay dugg Medinatu Salaam gi Louga loo, ba bëggay dem ñoom rek. Ñëpp moom tubaarkàlla macha Allah, ñoom ñi ngi respecté mesures barrières yi.
Waaw, léegi kon yow maanaam ñan nga bëgg a waxal kon?
Waaw kay, ñi nga xam ne dañ koo gëmut, am na ñoo xam ne ba léegi ñi ngi naan corona amut, corona amut, corona amut, corona amut, corona amut. Raxasoo tunu ba set, takkatunu masque, defatunu dara. Feebar baa ngi nii bëgg a jebbiwaat. France ngi nii bëgg a dellu ci confinement. Italie noonu, feneen noonu, feneen noonu. Dama ne nan dimbali dëkk bi, dimbali ñun mag ñi nga xam ne sunu wàllu wéy na te danoo bëgg a dundaat ay ati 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 at. Ay waay, xale yi nan dimbali sa Yàlla tax.
Ma ne sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi. Sëñ bi déglu, mani, mani.
Nan nu dimbali.
Mani, mani, Yàlla du bind ci fanweer rey ci 15, àndal ak Yàlla. Feebar bi jeex na, jeex na ba pare.
Nga ni feebar
fi nekk naan ay dellusiwaat ak ay nangam nangam.
Ma ni waxoo dëgg, waxoo dëgg, feebar bi jeexul laa wax.
Ñaanalal réew mi jàmm.
Réew mi jàmm lañ ko mas di ñaanal, dañoo yëkkati suñu kàddu.
Feebar bi amul
Ni nan nu dimbali nun mag ñi, dañoo bëgg a dund.
Dama lay wax rek.
Waaw.
Waaw, dama lay wax rek.
Feebar bi, Feebar bi ñun ñoo ko mën a jeexal.
Waaw.
Nañ continuer di set, ndax l'islam mooy njëkk a digle set. An-nazaafatu min al iman la wax. Set ci ngëm Yàlla la bokk.
Waaw, léegi dama ni.
Waaw.
Dama ni.
Waaw.
Yow da ngaa gis kenn ku feebar bi dal?
Ngay?
Ma gisaguma ku mu dal.
Xanaa liiroo communiqué ministère de la santé ci suba gi?
Waay ba wuy ma sëñ.
Ba léegi ñu ngi naan 15 positif nan, 30 positif nan, 20 positif nan.
Léegi wuy ma. Wuy ma.
Yow léegi feebar bi nga di daa jeex.
Wuy ma, de déggoo mën la daa jeex.
Loolu nga wax kay.
Dama la, dama la.
Feebar bi daa jeex, dama ko waxee da ngaa wax lu la neex.
Waaw, léegi nag, waaw, léegi wuy ma.
Waaw.
Neexoo waxal léegi, votre correspondant ne peut-être.
Yaa xam li may wax arrangé wu la.
Coupé naa la.
Arrangé wu la li may wax.
Ñaan jàmm yow.
Cim yow kii cim.